Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Ok, kon asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet yi, ñu ngi fi ba tey nag kër Mor Abdou ci ziar bi nga xam ne ñu ngi koy defal njabootu ku tedd ki nga xam ne mooy borom dëkk bi, te sëriñ bi fekk si woon ko fi defal ko la mu ko defal. Ñu ngi fii nag kenn ci sëtam yi, sëñ Bassirou Seye, moom it ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu soog a sóob ak moom nag ci kàddu yu barkeelu yi nga xam ne tey moom sëñ Fallou moo ñu ko dimbalee, muy tàkkusaan joo xam ne moom am nañ ko fii ci kër Mor Abdou. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziare ci micro Khidma 28.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki internet yëpp ñu ñuy seetaan ak ñi ñuy dégg, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di leen siyaara, di leen balaax, di leen balaax, ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu baal. Di leen siyaare yéen ñu tedd ñi ñëw fii te xeeñtu asaaru mag ñi, maanaam seeni jaar-jaar, muy liggéey bu am solo. Moom xam naa liggéey la boo xam ne bi kuy defal sunu borom rek moo koy xeeñtu. Xëy na bu ñu doon seet am koom moom li nit ñi gën a bëgg ci jamono ji bariwu fi, waaye nag kooñ mi ci ne moo ëpp solo, ndax la nekk fa sunu borom moo ëpp njëriñ, te li ca sunu borom la jëm. Yaakaar naa bu ngeen ci doon seet koom moom àdduna da ngeen dox weneen yoon wu wuuteeg wii, waaye nag woowu wii mooy wi gën. Kon alhamdulilah bi leen ci sunu borom xiiree, Yàlla na leen nangul te defal leen ci lu ko seen jort. Barke sëñ Touba, barke sëñ Mor Fallou mi borom dëkk bi.
Sëñ Bassirou ngay seetu sëñ Mor, ñu tuddee la sëñ Bassirou mu mag mi Cheikhul Khadim. Diggante sa turandoo jikkoom ju sell jaag la tax sa wajur tudde la ko, loolu ban fàttaliku nga ñu ci mën a fàttali loo xam ne sa wajur daana la ko wax naka jekk, ndax kuy tudde nit doom nawloo nga jikkoom te nawloo nga léppam.
Waaw, loolu de moom danañ ci sawar, liñ ci xam bariwut, waaye am na nag lu ñu ci sunu wayjur yi xamaloon. Ndax sunu wayjur gannaaw bi sama wayjur maag sëñ As mi, ndax sëñ Àlla moom mag moo jur sëñ As mi, sëñ Jili moo ci topp, moom moo ma jur, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar. Ñoom seen yaay Kokki la jóge woon, ñu tudd ko soxna Issa Diop. Soxna Issa Diop moom mu Mayib ba ko jur, Mayib moomee nag ko jur ak Madou Maam Diop mu jur soxna Faati Madou Maam, ñoo bokk Njaga Issa, ay mbokk lañ, ay doomi ndey lañ. Looloo tax sëñ Basiiru bu masaan ñëw fii da daan wax sëñ Mor ne ko yow de moom mag nga, ndax sëñ Mor moom ci sëñ Modou Moustapha la ne woon, waaye da ko doon sama rakk yi ñoo ma tax a jóg. Moom li moo waral nu jébbalu ci Daaru Minam, ne waa kër sëñ Mor ñi ci magoon sëñ Modou Moustapha lañ féete woon. Waaye nag sunu wàll ñun ñi jur suñuy wayjur nga xam ne ñoo Modou Maam bi jur soxna Modou Faati Modou Maam ñoo bokk bàyyi, moom moo waral mbokk googee la doon xeeñtu ba sunu wayjur féete ak moom. Am na ci sax ñoo xam ne ñi sunu wayjur si seen rakk yi ñoo xam ne ñoom dañoo gàddaayoon sax dem ànd ak sëñ Basiru nekk ak moom ak sëñ Moustapha Basiru, ba Yàlla dogal na sax ña nga Tuubaa lañ féete ñoom. Lii daal moom am na ci ba tax na ñun Daaru Minam rek lan mas a bokk. Sunu wayjur yi nag gëmoon sëñ Basiru lool te fonk ko, ndax kër goo fi dem rek fii am bas am na fi, goo fi dem te ka fa mag lay doon ñaare, bu dul bas rek dim sëñ Fàllu, comme sëñ Fàllu mii muy sama wayjur sëñ As ba ca seen doom baay ya nekk fële yëpp, Yàlla dogal na sëñ Basiru moom lañ féeteeloon. Sëñ Basiru dañoo waxoon ne moom Yàlla da koo dimbali woon, moom dafa daanaka doomi soxna yëpp mooy seen wasila, ndax ñu koy waxee doomi soxna moom wasilaam maanaam mu jébbalu ci nit yombut, ndax day am lu muy xool, te loola moom sëñ Basiru da koo xamoon, ndax koo xam ne kii xëy na deñ nag réer ab juddoom mate na ko, ah dana xam ka muy topp. Waaye nag sëñ Basiru moom dafa matale woon loolu lépp, xam leen bu baax a baax, xam nu muy jëflanteek ñoom ak fonk gum leen fonk, ba tax na fii moom ci ñi sant sëy sëñ Basiru séq ko kenn. Kër goo fi dem moom Base nga fa, am Moustapha Basiru nga fa, am Muntaxa nga fa, ba fii nu toll nii. Man mi am na Muntaxa, sëñ bi am na ko, keneen am na ko, am moom sëñ Moustapha Basiru.
Macha Allah daal, moom daal la demee.
Moom xam naa buntu boobu moom buñ ko jàppee day mel ne panaan mi nga doon sàkku ci ñun moom day daal di mën a nekk, ndax borom site bi sëñ docteur moom rabi ndëppam mooy sëñ Bassirou, moom mooy léppam. Moo tax buntu boobu rawatina sëñ Moussa moom boo buñ ci duggee day mel ne panaan mi nga doon sàkku day mën a nekk moom. Waaye kon nag da nga ñu ci tënkal rek ci ñoom seen jikko yu rafet yooyu nga xam ne daa ay asaar la yoo xam ne seen wujur daanañ toog di leen ko wax, particulièrement Daarul Minan, ndax ñëpp fi am cër ci njabaru Sëñ Tuubaa gi, ndax ki ñu bàyyi ko léegi muy sëñ Abdou Samad, wax nañ ne sëñ Abdou Samatum Sëñ Tuubaa lañ ko duppee, kon ñëpp fi amoon cër. Waaye nag particularité bi sëñ Bassirou am ak waa këram ak Daarul Minan, loolu lañ bëgg nga indil ñu ko rek incha allah.
Waaw, particularité bi mooy li ma la waxoon léegi rek, mooy sëñ Bassirou moom dafa amoon jikko yu rafet yoo xam ne ñëpp am jikko yu rafet sax, waaye moom dafa xamoon doomi soxna yi ba xam nu muy jëflanteek ñoom, ba xam naa moom lañ gënoon a miin. Te it moo fi daan ñëwit nag, moo fi daan ñëw, ndax ba muy dikk fii booba samay nopp booba du mag, te it booba oto sax amagut, ay fas la daan war di jóge Cambène Samb di ñëw fii.
Sëñ Balla wax na ko léegi kay.
Waaw, bi mu daan ñëw di gane si sëñ Mor fii ay fas la daan war, dañ naan wax convoi bi ay fas la daan doon ñu wër sëñ bi mu ca taar baag mën ngaa solu, macha allah. Mu ñëwee fi ganale ko fi ganale yu am solo, moom it mu yor jikko yu rafet di sëriñ rek, macha allah daal, yàlla rek saf kook yonent bi ak sëriñ Touba ak taalibe kese kese. Loola nag ci la nàmpatal sun mag ñëpp ba ñoom it xamuñu lu dul Daaru Minam, xamuñu it nag lu may Touba ak fii. Daanaka feneen fu ñu dem fu ne dañ faa jaar, waaye ñoom Touba ak fii rek la ñu xam. Moom lañ defit mooy seen kër wax dëgg yàlla ba ni ñu génne àdduna. Bi fi sëñ Moustapha Bassirou lañ gën a yàggal, waaye moom it fu ne jaar nañ fa ak moom, ndax am nañ bàjjen boo xam ne bii doomi sëñ Bassirou ji ñu doon wax Cheikh Astou Fall moo ko jëkkoon a yore, ñu naan ko soxna Maam Bousso Sëy. Xam defe naa sax moo doon aawam, yaakaar naa doom ji mu jëkk am moo waaw moom moo ko moom sëñ kii Cheikh Astou Fall. Waaw, Cheikh Astou Fall xam nga Cheikh Ibra Fall la jur way juróom bu góor bu jigéen defe naa ne soxna Astou Fall. Waaye suñ bàjjen boobu defe naa ne moom la aawaloo woon ba doom yam njëkk am, yàlla dafa dogal dunduñu, waaye moom la ko amaloon. Gannaaw bii nag mu sëñ Mor moom waa ko sëñ Touba yëpp la amanteeloon wax dëgg yàlla, ndax moom xam naa dafa guddi, waaye kon danañ leen ci wane ay asaar yoo xam ne mu amale bu mu daan jëfalanteeg waa ko sëñ Touba yi yëpp, ndax ñu ngi fekk lettre yoo xam ne sëñ Modou Moustapha moo la ko doon bindanteel, yenn yi mu di ko bindanteeg sëñ Bassirou, yenn yi mu di ko bindanteeg sëñ Massamba ak mag ñooñu. Yooyu yëpp yàlla dogal na am na fi, waaye moom daal yoonu murid moom xam naa ne sëñ Mor am na ci cër bu mag a mag a mag a mag.
Sëñ Abdou Samad mi ngi ñuy wax léegi sax am na ci baraada boo xam ne sëñ Baara mu sëñ Tuubaa moo ko fi doon jël ci sëriñ bi. Waaw, wax nañ ci xisa bu neex léegi rek.
Waaw, loolu am na, loolu am na, loolu moom xisa bu siiw la moom it, ba ci Ablaye Mbaye Peex sax ci ñi ko siiwal la bokk, ndax moom moo koy faral di wax nettali ci kii bi, te xam naa ne mi nettalee ñun duñ ko man moo tax. Waaw.
Waaw sëñ Bassirou moom da xanaa sant nañ ba xanaa laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy nii ñu leen fekkee nii ci seen ëttu maam bi di suuf su barkeel di pàkk bu lab boo xam ne moom ñi fi nekk moom naka jekk dañoo mës a dañu réer, doon ay nit ñu sàmm te sell tey dunde seen ñaq. Ngeen ñëw nag fas yéene fee toog wéyee leen doona loolu. Loolu ñu ngi ñaan jotaay bi yàlla na yàgg ci daraje Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Waaye nag ñi ngi ñaan ñun tam ci suñ kàddu gu xeebu gi ngeen ñaanal ñi ñuy dégg ak internet yeeg waa xitma ak kilifa gi yëpp rek gudd fan gu ànd ak wér daal ak mucc ak tawfeex ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ak koom mu lew nag muñ liggéeyale Sëñ Tuubaa, ndax jamono ji laaj na ko lool. Waaw, loolu moom ñu ngi leen koy yalwaan ci barke seen maam yi.
Waaw, moom de ni nga koy ñaanee xam naa répété gi dana nu xaw a jafe ndax te matale na lépp, bu doon ñaane du ñaan lu gën a mat loolu. Kon yàlla na ko yàlla nangu ci barke Serigne Touba ak barke dëkk bii nga xam ne ñëw ngeen fi, te muy dëkk boobu nag yaakaar nañ fi ñaan wax dëgg yàlla, ndax siiw na ne sëñ Touba nee na Mor Ablaye Seye mi ngeen siyaare ji woon léegi, nit ñi de bu ñu xamoon li mu doon, nee na armeel yi ko wër kenn du ko bay, ndax lu ñu fi bay fas yi dem di ko siyaare di dem ak a ñëw dana ko yàq ba du danañ ko tàyyee bay. Kon maanaam bu ñu xamoon li fi moom mooy Mor Ablaye Seye, mooy maamam, mooy kooku ngeen siyaare ji woon. Sëñ Mor mi maamam ak baayam ñoo ne ca barab boobee, mooy tabax ba ca digg ba.
Waaw, sëñ Fallou yóbbu nañu fa léegi.
Waaw, kooka mooy Mor Ablaye Seye. Mor Ablaye Seye mooy sunu maam ñun ñëpp. Mor Ablaye Seye nag moo jur Mor Alsaan, Mor Alsaan moo jur sëñ Mor. Ñoom fële lañ dëkkoon, sëñ Mor moo taxal dëkk bi indi ko fii, waaye ñoom foofa lañ dëkkoon.
Waaw, moom it muy ku sell koo xam ne kii moom moo jiitu sëñ Touba lu yàgg ci saayir, moo ko jiitu jamono, fekkante wuñ fi sax, waaye moom it yàlla da ko xiroon ci lislaam ak jàng ak jàngale, ndax moom itam baayam fii la dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Cenjeñ, ñu koy wax sëñ Kale Sëy. Moom Kale moomee da doon boromam njaboot, waaye moom Mor Ablaye Seye defe naa sax mooy ki gën di tuuti, ki mujj ci ay doomam wala ci ñi ci mujj la bokk. Waaye moom bi mu ne junne rek yàlla da ko xiir ci ñoom, dañ doon béy ak yooyu, waaye moom yàlla xiiru ko ci béy, jàngi la def ba am xam-xam loolu géeju ci. Bi mu ñibbisee itam nag mu samp daara foofee, nga xam ne wax nañ ne moom mësta am tool, da daan xëy rek di jàngale ba jant bi sax. Nee ñu njël liñ daan togg àllarba yi nit ñi daan indi di ko sotti ci kër gi rek, ci la moom la jigéen ñi jël di kii, waaye mësta am tool. Yàlla xiir ko ci xam-xam nag, nga xam ne nañoo wax ne sëñ Tuubaa nee na moom da leeram gi ak leeru Matar Ngumbe ca Kokki nee na gëndoon nañu. Wax nañ ne sax nee nañ fii de ku ñu fi denc sun borom dana la yërëm, nee ñu loolu sëñ Tuubaa wax na ko. Waaw, ba tax na kon moom fii barabu nangu ñaan la. Mor Ablaye Seye moomee nag moo jur ku ñuy wax Mor Alsaan Sarata. Mor Alsaan Sarata moomee nag moo jur sëñ Mor mii. Moom mu jàmbaar la woon, jàngkat la woon, waaye maamam da koo rawoon, ndax maamam moom dafa géeju woon. Nee ñu nag bii Mor sëñ Mor mii jógee ba jàng alxuraan ba defe naa bind ñetti kaamil xaw ma, toll ci 15 at, mu am demoon nañu ndoj sëy dégg ñuy wax sëñ Touba, mu daal di cay dem, ndax fii booba ak murit xewagu fi, ndax loola jiitu. Ba mu demee sëñ Touba nee ñu fekk ko Mbàkke Kajoor, mu toog fa ci sëñ bi ba maamam dégg ko, yaa baayam dégg ko, Mor Alassane Sarata dem na da koy jëli, ndax nee ñu dañ ko ne ah sëñ boobay woote ca Touba ca Mbàkke Kajoor de, nee ñu sa doom ja dem na ca. Ba mu demee wax ko sëñ bi ne ko man sama doom dama ko fee dégg, ma de di ñëwoon di ko jël si. Mu ne ko lu tax nga di ko jël si? Mu ne ko ah, mu ne dañoo bokk ci askan woo xam ne wi dañoo xamul lu dul jàng ak jaamu yàlla, maanaam moom nag maamam dafa géej woon ci xam-xam, su ma sañoon mu mel ne moom. Sëñ bi ne ko ah man de ku fi ma sa ñëw boo la jël see ma bàyyi la, bu ku fi ñëw ci lu dul ndigal sa waajur du ma la téye, waaye nag bu fekkee xam-xam ak loolu de moo tax boo ko fi bàyyee dana def ci moom xam-xam, dana def ci moom leneen. Nee ñu mu ne ñi ma àndal te fekk booba moom kii kilifa la ci jamono yooyu, ndax boobu am nag njaboot gi ma àndal leen, mu ne ah waaye sëñ bi li mu wax lu ngeen ci xam fii de da mel na ne barabu sàkkuwaay xam na, ndax ëlloo yi ak téere yi nga xam ne sëñ Tuubaa moom nee ñu téere yi ci kaw lal bi la ko daan jël. Loola daal xam naa convaincre na ko ba tax mu ne kon da ko fay bàyyi. Weddi gis bokku ca. Ba mu ko fi bàyyee nag loolu foofa la continuer ba sëñ bi daanaka fu Daaru Manaan jaak cumbuleen ak fu ne dem nañ fa. Bi ñuy woo sëñ bi nag fekk da leen a yebal cumbuleen, nee ñu fekk leen fa ne leen yéen di seen sëriñ bi yóbbu nañ ko. Ñu fekk ay kilifa yu bari la àndal, ñu ne waaw nu ñuy def, kenn ku ne génne sa xalaat. Ñu ne ah Mor Seye moom njàmbur njàmbur bi de mu waxagul dara, mu ne ah man de bokkuma ak yéen xalaat, man de li may xalaat mooy gannaaw dañoo ñoo yebaloon fii, ñu ne sëñ bi yóbbu nañ ko, bala maa jël benn décision man damaa dem ba fañ nu yebale woon. Ñu dellu si Daaru Manaan, ne ñu biñ dikkee fekk fi leeta ci maam Thierno, mu ne ko Matar Seye, Mor Seye ak Matar Binta Lo de moom na nga ma leen saytul te jàngalal ma leen, ndax damaa amee ci ñoom bor. Bor ba mooy loole mu waxoon maamam baayam, ak it wax nañ ne Mor kii maam Mor Anta Sali jàng si na fii ci Mor Abdou Seye. Nee ñu loolu mooy bor ba, waaw mooy kon mooy histoire boobu rek. Ci gàttal daal xam naa ne noonu la demee. Sëñ Mor daal moom yàlla defaloon na ko xaas ci sëñ Touba, ba gis ngeen sax waxtaan yi ci sëñ Muntaxa doon def am na at moom ci Poroxaan, mu naan sëñ Mor day nee na moom yàlla da ko defaloon xaas ci sëñ Touba, ndax moom bari na loo xam ne lii taalibe yi ñemewuñ ko woon a laaj, waaye sëñ Touba ubbiloon na ko boppam, ndax nañ daana ko wax loolu la neex laaj ma. Mag ñi buñ masaan am lu leen jaaxal ñemewuñoo jàkkaarloog sëñ bi laaj ko ko. Moom la sëñ Muntaxa naan sëñ Mor da doon féeru ji ñeme ba ca laaj yooyee mu xam naa sëñ as leeral lan la leen ko. Moom moo ko moom lañ dajee soumettre ko ne ko laajal nu ko sëñ bi, mu laaj ko sëñ bi jox leen to ay tontu. Ni daal la demee. Waaw, fekkoon na sëñ bi gànnaar yi, wax nañ ne ca moom kii sëñ Matar Binta Lo ci mag ñi nga xam ne tegoon na leen ca buntu ba ne leen dee leen ma tontul naar yi, nee nañ ca la bokk. Waaw, daal histoire yu gudd la yéen fi fekk.
Sëñ Fallou it bi mu koy leeral léegi nee na dana gees sa maam ne ko yow nag dogg ak moom.
Waaw, loolu la ñu ko wax. Nee na moom xam nga Bi mu ñibbisee fii dafa fees, da leen daan wax fii ba maakam jullikaay maa fi raw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man ku sëñ Tuubaa ne boo gàggee ma gàgganti la, nee na fi la xam-xam yem. Mu ne leen it fii ku fi nekk ci réew mi daanaka kilifa yi fi nekk yu ci ëpp ba ëpp moo leen jullee wala kenn ku de séq na ak yow loo xam ne da leen ne ku fi mën a ne koo mën a jébbalu maay sa sëriñ, ndax bu ma ñëwee sa sëriñ nekk maay dem ca kanam. Loolu la leen daan wax ba ci Càmbeen Sàmb geeg Daaru Njaay ak fu ne moom daal macha allah. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee sëñ Bassirou?
Xanaa di leen sant rek, di leen gërëm, di bég ci seen yoon wi. Tey na ñaan nag suñu borom mu yeggale leen fa ngeen bëgg a yegg, te yàlla bu leen am benn ndog, yàlla bu leen am benn gàllankoor. Waaw, li ngeen bëgg a liggéeyal sëñ Touba, ndax li moom liggéey sëñ Touba la, yàlla na la ci yàlla yëkkati ba ñëpp teg ci bët, ndax bu boobaa tuyaaba ja day ëpp. Te yàlla na leen ci defal koo moom àdduna itam nag ba ngeen gën ko mën a saytu bu baax a baax. Di leen sant di leen gërëm. Waaye nag panaan mi de boo amoon moom moo ma dàqal wax dëgg yàlla. Waaw.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.